شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك، لبيك اللهم.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Mbokk yi, gannaaw bi nu sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi nuyu ñëpp ci baatu asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di santati Yàlla bu baax ci dajale gi ñu dajale ci suñu jotaayu tafsirul Quran bi nga xamee ne baax nañ kaa dajee ci weeru koor bi tàmbali ba léegi. Mu mel ni ba léegi ñu ngi ci suratul Ahzab. Démb junjoon nañ xisab maanaam xaswatu Bani Qurayza, te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw boo xamee ne xaswatul Xandaq maanaam jeex na, ci la ñibbisi waat këram tabaarakallaahu ba sumi mbubbam ba bëgg sangu rek, Jibril romb ko moom malaaka yi. Yonent bi laaj ko ne ko fu ngeen jëm? Mu ne ko yéen a tëral seen ngànnaay, mais ñu tëral ko. Yàlla ne nañ dem Bani Qurayza, ndax ay yëwoon lañ yoo xamee dañoo kóllëre wante woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw bu ñëwee Madina, te mooy bu ñu xeex, bu kenn songu sa morom, mais bu kenn dimbalante ci songu sa morom. Ku ci am tamit problème di laaj diya, na nga dem ci sa morom, bu ko defee mu dajale la wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam respecté loola. Ñoom tamit ci njëlbeen gi ñu respecté loola, wante ba ñu demee ba nga xamee ne gis nañ ne yéefar yi waroon yonent bi yëpp def nañ ay coalition war a ñëw songi si ko. Ñoom ñu yaakaar ne mbiram yonent bi yem na fi, bu ko defee ñu bokk ci coalition. Ba Yàlla dogalee nag xaswatul Ahzab maanaam jeex, Yàlla màbbu seen mbooloo ñu ñibbiwaat. Tabaarakallaahu, ci la Jibril nag takk moom malaaka yi war a jëm Bani Qurayza. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu sumee ko bëgg a sangu rek, Jibril romb ko ne ko Yàlla ne nañ dem Bani Qurayza, bu kenn tëral ngànnaay. Yonent bi génnaat tabaarakallaahu, solaat mbubbam ya, téyewaat ngànnaay, ñëw ci saxaaba yi ne leen bu kenn julli tàkkusaan tey mooy Bani Qurayza. Borom xam-xam yi ne nañ keroog am na ñoo xamee ne bala ñoo julli maanaam diggu guddi jot na, ndax bañ déparé avant ñu yegg diggu guddi jot, ko defee ñu julli tàkkusaan. Ndax ñoom dañoo gis ne yonent bi daal li mu digle saa si wax ji rek lañ téye, te mooy bu kenn julli tàkkusaan mooy Bani Qurayza, ñoom fa lañ jullee ci. Am ñeneen ñoo xamee dañoo gis ne kat yonent bi li mu santaane mooy nañ gaaw, bu kenn taxaw ci dëkk bi, nañ gaaw. Ñoom moo tax ba ñu laxasee ba tàkkusaan jot rek dañoo wàcc julli tàkkusaan continuer. Dañ ñëwee nag yonent bi ba ñu ko joxee information yi mu ne ñaar yëpp baax na. Moo tax tabaarakallaahu xalaat yu wuutee maanaam lu ci saanu la ci lislaam, wante nag na fekk rek mu ànd ak maanaam ngërmaande Yàlla. Bu ko defee bañ fa demee gaw nañ leen fa lu mat 25 fan. Bu ko defee ñuy yuuxu rek, dem nañ sax ba amatuñ luñ lekk. Finalement nag ci lañ leen yonent bi xool leen wàcc leen ci sama ron àtte, tam lu ma àtte ci yéen ngeen nangu. Ñu ne ko déedéet, Saxdu ibnu Muaz suñu allié la woon démb, moo tax wàcc nañ fa ron àtte. Lu Saxdu dogal rek suñu diggante ak yow gërëm nañ. Yonent bi laaj Saxdu, Saxdu ne ko li ma dogal daal mooy képp ku mën a xeex, mën a téye ngànnaay ci ñoom nañ ko rey. Képp koo xamee ne gone la wala muy jigéen nañ ko jàpp def ko jàpp, seen alal yi nañ ko màgg yóbbu ko. Bu ko defee yonent bi ne ko àtte nga àtte boo xam ne Yàlla moom la àtte ci kaw asamaan yi juróom-ñaar. Bu ko defee nag ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam gas ak kàmb, rey leen ñoom ñëpp, saraxal leen. Li sabab loolu nag mooy ay maanaam poson lañ. Xam nga saaku bu nëb ci pom, maanaam ci saaku pomme de terre, maanaam benn pomme de terre bu nëb dañ kaa war a génne, ndax feeg ma nga fa rek maanaam saaku ba nekk ci sécurité, moom mi nëb mën naa nëbbaale mboolem saaku. Te Yàlla nag gis ne ñoom yahud yi kat maanaam saaku, maanaam pomme de terre bu nëb lañ ci biir saaku, moo tax nag faaw ñu génne leen. Loolu moo waral rey yi, mais du soxor. Waaw, ndax am na ñoo xamee ne pour àdduna bi am jàmm faaw maanaam ñu rey leen, ndax ñoom buñ fi nekkee rek tabaarakallah duñ am maanaam nit ñi du nekk ci jàmm. Loolu waral yonent bi rey leen, ña ci des maanaam seen jigéen ñi ak seen ñooñu mu jàppale def leen jàmm. Bu ko defee nag jël seen alal ya tabaarakallaahu séddale ko maanaam saxaaba yi, jël tamit seen kër ya donuloo ko ñi ñuy tuddee maanaam muhaajir yi, te mooy ñi gàddaayoon bàyyi seen kër ya Màkka ñëw fii Madina di toltalaan, yonent bi jël kër ya jox leen. Tabaarakallaahu kon mi ngi noonu.
Waxoon na tamit wa ardan lam tata'uha, te mooy beneen suuf soo xamee ne dëggu leen fa seen tànk. Am na ñu ne mooy Xaybar, am na ñu ne mooy fathu Makkata, am na ñu ne mooy Ruum, am na ñu ne mooy fu lislaam amati victoire rek. Donc suuf sa maanaam dafay dugg ci wa ardan lam tata'uha. Léegi nag bi nga xamee ne loolu passé na, tey ñu ngi war a dooree ci ay Yàlla di wax ne yaa ayyuhan nabiyyu qul li azwaajika in kuntunna turidna al-hayaata dunya wa zinataha fata'alayna. Moom lañu war a dooree tey. Ay yi borom xam-xam yi danañ sababu nuzoolam mooy keroog bi nga xamee ne jugee nañ maanaam Bani Qurayza, maa ngi fa ay alal yu bëree bëri. Biñ ñëwee yonent bi sallallahu alayhi wasallam séddale ko saxaaba yi. Soxnaa yonent bi nga xamee ne juróom-ñeenti soxna lañ woon, ñoom la fi bàyyi bi ñu génn àdduna. Tabaarakallaahu def délégation ñëw ci yonent bi. Biñ ñëwee daal dina ko nag lislaam nag bi muy naqari fi ñu fekk ñu naqar wi, ñu ñàkk dépasse, ñu événement jot ñu am maanaam yére bu bees, ñu takkaay, muñ rafle, muñ lépp. Wante nag tey lislaam neex na, ndax yaa ngi nii Bani Qurayza da jëlee nga fa alal bu bëree bëri. Kon nag seetlu ci bu ko defee ñu def ni jigéeni buur yi Ruum yi ak jigéeni buur yi Faris yi tabaarakallaahu di def, di dem jëndi ay takkaay yu rafet di ko sol, ñëpp xam ne ñun maanaam ñooy soxnaay buur. Jënd tamit maanaam tissu yu cher di ko sol, ñëpp xam ne ñun ñooy soxnaay maanaam buur. Ba ñu waxee loolu nag te yonent bi séddale na alal ji. Yonent bi ndeysaan nag am lu métti. Bu ko defee sax benn bis nee nañ yonent bi toog na biir këram mooy kenn audience boobu mu war a ñëw, ku ñëw rek mu ne wax leen ko nag damaa jàpp. Ba Sidna Babacar ak Sidna Omar ñëw laajte ñu leen yonent bi recevoir kenn. Bu ko defee ñoom tamit ñu xam nam demee, xam ne mbiram soxna yi rek la, xam ne mbiram soxna yi képp la. Tabaarakallaahu ci lañ ñaan yonent bi rek audience, yonent bi may leen ñu dugg. Biñ dugg see da nga fekk yonent bi soxna yaa ko wër ba nga noppi ndeysaan ngir jaaxle. Te woon jigéen bu ne ñëpp ko àttan, rawatina góor bu baax. Góor boo fekk mu mën a dégg coonoy jigéen rek, maanaam góor bu baax. Yonent bi wax na mais koo fekk góor boo xamee ne maanaam su soxna yi waxee rek mu tekki ceinture am, kenn du bañ, man uti karwaasam commencé karwaasam. Kooku maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne góor bu baax. Ma akramahunna ila karim wa ma ahanahunna ila laim. Moo tax yonent bi ci maanaam mooy sang ñi baax. Moo tax tabaarakallaahu fa lañ bi Sidna Babacar Sidna Omar tàbbisee, Sidna Omar naa wax kàddu goo xam ne yonent bi dana ree. Ci la ñëw ci yonent bi ne daal di ne ko xam naa ne mbiram soxna yi képp la, wante sama soxna tey la xëy di ma laaj dépasse fekk ma dara, wante bu ma ko mbéjee. Bu ko defee yonent bi tamit ree ne ko waaw noonu lañ mel de. Waaw, bu ko defee rek Sidna Babacar ci la oo doomam Aïcha commencé kaa noggatu di ko yaraat. Sidna Omar tamit oo doomam soxna Afsa moom tamit di ko yaraat. Yonent bi nag ci la mer ne leen weer du ma taxaw ci kër gi. Ca la dem ca jàkka ja nag ndeysaan tëdd fa, ndeysaan ma nga tëdd ba lexam baa nga màtt ci asan. Weer moom waxoon nag 29 la. Bu mu jotee nag mu ñibbi, soxna Aïcha ne ko weer nga waxoon te 29 lañ am tey, des na benn fan, loolu ngaa xaar ba ca kanam. Xam nga ñoom noonu lañ mel. Bu ko defee nag gannaaw loolu nag nee nañ ci la aay yi wàcc wan yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko yow doo kuy séddale xaalis ak yooya, doo koo xam ne àdduna tamit ak affaire taar moo la fi indi. Waxal sa soxna yi benn ñu tànn ànd ak yow ci melokaan wii, te mooy muñ rafle muñ xiif, lépp loo am joxe, wala ñu tànn maanaam tàqali ko yow, bu ko defee nga fase leen. Bu ko defee yonent bi sallallahu alayhi wasallam oo soxna Aïcha laaj ko, mu ne ko tànn naa la, ama gërëm àdduna ak li ci biiram. Mboolem juróom-ñeenti soxna ya des ku ci nekk tamit tànn yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax am na ñu ne loolu mooy sababu nuzul tabaarakallaahu aaya. Am na ñu ne déedéet, lii sababu nuzulam mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla dafa yebal Jibril ci moom, dafa wax ko waa ji ne ko na tànn benn nekk yonentu buur ni ki Suleymaan, parce que am na yonentu yoo xam ne dañoo boole ñaari mara, maanaam ñaari maqaam, nekk yonentu nekk buur, wala benn mu tànn nekk yonentu maanaam miskin. Am na yonentu yoo xam ne miskin lañ, amuñ dara. Loolu ba tey dafay feeñ ci wàll yi, parce que wàll yi ñoo doon yonent yi. Am na wàll yoo xamee ne tabaarakallaa amuñ dara, lu ñu lekk sax daf leen të, wante am na wàll yoo xamee ne ñoom seen kër dara jeexu, boo demee sax dañuy mujj soppeeku, waaw, nekk ci moo tax bi ko Jibril bi Yàlla yebalee Jibril pour mu tànnaloo ko ci diggante ñaar yooyu, bu ko defee mu ne ko ah yow de yaa ma gën a xam yow Jibril.
Moo tax maa ngi lay laaj xalaat. Jibril ne ko daal su ma lay tànnal, li ma lay tànnal mooy nga nekk yonent boo xam ne yonentu miskin la. Waaw, moo gën yonentu buur. Tabaarakallaahu, ndax buur dafa bëri ay tooñaange ne ci àdduna, bëri ay àq. Borom xam-xam yi ne nañ yonent yëpp, yonent Yàlla Suleymaan moo ci mujj dugg aljanna nguur gaa tax. Bu ko defee yonent bi tamit tànn la ko Jibril maanaam digal. Ba mu tànnee loolu nag, Yàlla ne ko nag nekk ab miskin dafa xaw a métti, miskin dafa métti, ndax di jóg ko daanu, bu teyee nga am, bu subaa nga ñàkk. Léegi nag sa soxna yi nag leen tànnaloo ñoom itam, benn ñu tànn ànd ak yow ci li nga tànn, bu ko mënul nga bàyyi leen nga dem seeti yeneen jëkkër. Bu ko defee yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo soxna Aïcha moom itam tànnaloo ko mu tànn ko, mu oo ñi ca des tamit tànnaloo leen ñoom ñëpp ñu tànn ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maanaam ci melokaanu miskin. Moo tax ñaari wax yooyu borom xam-xam yi wax nañ, mais ñaari wax yi benn la. Moo tax mu ne yaa ayyuhan nabi, yow bi, maanaam yow ki nekk ñu solo, waxoon naa la ci boppu saar wi ne la bokk na ci ni ko Yàlla ormaalee, di ko tegtale mooy du ko sàll mukk. Doo dégg yaa Muhammad mukk. Te yonent yi ci des kum ci oo yaa Musa lay wax, yaa Isa, yaa Ibrahima. Kul na nga wax li aswaajika ñeel ay soxna sax, in kuntu na nem nekk nañ turid na maanaam di bëgg alxayaata dund ba aduniya bay aji jege jeex wa zinata ak taaram, bon fa taxaalay na kaay leen, bu ko defee uma tex ku na ma yóbbalal leen, wa usarex ku na ma boyal leen saraan ak boyal jamilan buy aji rafet. Wante wa in kuntu na nem nekk ngeen turid na di bëgg allah Yàlla nag wa rasuluhu ak yonantum ba wa daara ak kër ga al axira bay aji mujj te mooy aljanna. Bu boobaa bon ngeen toog, ndax fa inna Allaha naka Yàlla kat aada xaduna lil muxsinaat ñeel way rafetal ñi min ku na ci yéen ajran payoor aziman buy aji màgg te mooy aljanna. Yàllaa ngi noonu wax na yonent bi salaay salaam ne ko waxal sa soxna yi fekkee ne àdduna lañ bëgg ak taaram, sol lu rafet, takk lu cher, lekk ba suur, fekkee loolu lañ tànn nañ kaay léegi nga jox leen yóbbal, ndax boo fasee nit yaa ko war a jox yóbbal, ndax mooy lu ko transporté moom ay bagaasam ba mu yegg këram. Bu ko defee nga jox leen yóbbal bu doy, fase leen maanaam ci jàmm ak salaam. Bu ko defee ñu dem ci yeneen jëkkër, yow nga des ci li nga gërëm. Fekkee ne nag lañ bëgg mooy Yàlla ak yonent bi ak aljanna, bon nañ toog, ndax Yàlla préparé na ñeel maanaam ñiy rafetal ci yéen payoor bu rafet la mooy aljanna. Bu ko defee ñoom ñëpp ñu tànn ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam bàyyi lañ doon laaj, bàyyi jasneer yaag, takkaay yaag, téléphone yu cher yaag, yooyu yëpp, tabarakallah, ñu mën ko bàyyi. Lii nag képp ku dëgmal Yàlla maanaam daf cee war a maanaam bàyyi xelam. Tabaarakallaahu, sa njëlbeen dafay naqari. Moo tax booy takk soxna na nga wax ak moom lu leer, ndax yonent bi dafa wax ak moom lu leer. Benn mu tànn ànd ak yow maanaam ci jubba ko daanu ba mu xëy sotti, wala mu tànn maanaam beneen, bu ko defee nga bàyyi ko dem uti keneen. Sidna Cheikh radiyallahu taala anhu, maanaam soxna si mu njëkk am, lii mooy sababu maanaam mu tàqale ko moom. Waaw, ndax am na yenn soxna yoo xamee ne mënoo ànd ak ñoom maanaam ci melokaan yii. Bu teyee dépasse am, bu subaa dépasse am, nga sëgg ci, nga téye sa kurus rek, yore sa téere, yàggee ñu Yàlla saa leen téere bi dem ci marché bi. Boo leen déggalee rek maanaam doo yegg fa nga jëm. Moo tax itam tabaarakallaahu képp koo xam ne dëgmal na Yàlla wala mu dëgmal maanaam ut xam-xam, na bàyyi xelam maanaam ci lii. Mooy na seet bu baax a baax ñi muy àndal ndax mën nañ loola mën nañ. Moo tax mu ne in kuntunna, nem nekk ngeen, turidna di bëgg alxayaata dund ba, adduniyaa bay aji yegg jeex, wa zinata ak taaram, léegi fa taalayna kaay leen, bu matex ku na ma yóbbale leen, maanaam jox leen yóbbalu kuñ fase, bu sarex ku na ma boyal leen, saraan ak boyal, jamilan buy aji rafet. Wante nag wa in kuntunna, nem nekk ngeen, turidna di bëgg allah Yàlla wa rasuluhu ak yonentum ba, wa daara ak kër ga, al axira bay aji mujj te mooy aljanna. Ah, toog leen, ndax fa inna allah naka Yàlla kat aada xadu na lil muxsinaati ñeel way rafetal ñi, min kunna ci yéen, ajran payoor aziman buy aji màgg. Waaw, mi ngi noonu. Xadu mooy préparé, baata préparé tubaab la, te mag ñi daa ko firee tubaab, moo tax ma firee ko xadu. Ba tey mu ne yaa nisaa nabi, yéen soxnaa yonent bi, man képp koo xamee ne yaati dikki na mu min kunna ci yéen bi faahishatin ci ñaawteef mu biinin buy aji biir, yu daaf def na ful lahu ñeel ko al azabu mbugalam di fay na ñaari ful, wa kaana nekk na zalika lii te mooy ful ak mbugalam yasiran di aji jàppandi, yasiran di aji yomb alallahi ci Yàlla.
Yàlla tamit gannaaw buñ tànnee toog ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla ne leen nag na ngeen xam seen bopp. Bu leen fitnaalati yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mais bu ngeen fexe tamit maanaam ku war na yeb yonent bi di ko yeb te jaaree ko ci yéen, doo leen n'importe qui, ndax soxna si, maanaam soxnaay kilifa ngeen, soxna kilifa dafa war a bàyyi xel. Yëg leen ne waxtu woo xamee ne def ngeen ñaawteef bu feeñ, Yàlla la muy buggal nit ñi simple, maanaam simple jigéen ña ko def, maanaam bennam yéen ñaaram la leen ko def. Waaw, ndax seen maqaama moo toll noonu. Ndax lu bon bon na ci ku ne, mais nag ci ku baax la maanaam la gën a bon. Tey am na loo xamee ne ñu bëree bëri koy def, kenn waxul dara, mais tey am na koo xamee ne bu ko defoon wala soxnaam def ko rek, bu subaa nga dégg ko ci rajo ñu ne soxna si diw sàngam kat moo def nangam, te ba bu set mu soxna su ko def te kenn du ko bind ci rajo yi. Maanaam nit ku ne maanaam ñaawteefam kem maqaamam maanaam lay demee. Moo tax Yàlla ne leen nag na ngeen bàyyi seen xel bu baax a baax a baax. Baata faahishatu foofu, faahishatu yi ñëw ci Alxuraan yi ci gën a bëri njaaloo lay firi, wante fii Ibnu Abbas ne firiwul njaaloo. Faahishatu mooy sonal yonent bi di ko laaj lu mu xam, wala tabaarakallaahu di génn këram te doo ko tàggu, wala mooy ndigalam. Faahishatu loolu la ci nam fii. Waaw, tuddee na ko faahishatu nag ngir ne mooy ab yonentu bàkkaar bu mag la, moo tax mu tuddee ko faahishatu. Parce que Ibnu Abbas nee na amul benn soxna yonentu boo xamee ne ci yonentu Yàlla bi mos a yónni mos naa def li ñuy tuddee njaaloo. Ndax Yàlla gannaaw bu mu yónnee yonent yi ku ci nekk nam la ñoŋeelee ci njaaloo noonu la ñoŋeelee maanaam say soxna ci njaaloo. Moo tax amul benn soxna yonentu bu mos a njaaloo. Soxna si yonentu mën naa nekk ab yéefar, ni ki soxna ab yonentu Yàlla Noox, maanaam yonentu Yàlla maanaam Huud ak yonentu Yàlla Noox, ñoom ñaar seen soxna yi ay yéefar lañ. Mais nag dañuy nekk yéefar ñu diiñ lañ woon, mosuñoo njaaloo. Moo tax baata faahishatu foofu Ibnu Abbas nee na firiwul njaaloo, mais la muy firi tabaarakallaahu mooy maanaam mooy yonent bi rek wala di ko togg tabaarakallaahu. Moo tax mi ngi noonu, gannaaw bu ko Yàlla waxee ci soxna si yonent bi nag, valable na ci soxna si kilifa su ne. Képp kuy kilifa diine, sa soxna maanaam war naa bàyyi xel bu baax a baax. Waaw, ndax tabaarakallaahu bëri na tey kilifa diine yoo xamee ne am na ñu leen yàpp, fekk na ci seen soxna yi la jaar. Boo waxee ñu ne la mi ngi nii di digle maanaam ne kenn bu mu xeesal te soxnaam saa ngi ne xonq cur, mi ngi nii ne bu kenn meesu te soxnaam yaa ngi meesu. Waaw, loolu moom kilifa gi ci boppam la ci njëkk a xar tànk tubéy, mais soxna yi tamit tabaarakallaahu dañ ko ci dimbale. Am na kilifa yoo xam ne day seen soxna yi def seen biir kër yi xamuñ ko. Waaw, wala bu ñu ko xamee tamit mënuñ ca dara, Yàlla mu toll leen. Moo tax itam bon nañu bàyyi xel ci loolu. Ku ci nekk daal, soxna su nekk maanaam sa maqaamaab borom kër moom ngay doxee. Moo tax Yàlla ne leen nag yéen seen maqaamaab borom kër ngeen di doxee, seen borom kër mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bon nag na leen wóor ne bu ngeen sàgganee ba def naka sudul noonu, bu ëllëgee bu ñu leen di mbugal li ñuy maanaam mbugal mi ñuy teg ku ko def te nekk simple, koo xam ne nekkul soxna yonentu, yéen ñaaram lañ leen di teg. Am na borom xam-xam yu ne maanaam dafa mel ni tey ci nattale, donte la nattale bu yàqu la, yonentu soxnaam bu njaalooyee 200 yar lañ koy dóor. Waaw, jigéen simple bu njaalooyee 100 yar lañ koy dóor. Am na borom xam-xam yu wax. Am na ñu ne déedéet, def fay ni li mu ci nam mooy mbugalam àdduna ak mbugalam àllaaxira. Li Yàlla wax fii danañ ko teg, te bu teree bu tee tamit bu dee maanaam dem sawara. Xam nga am na ñuy wax ne maanaam xuduud yi te mooy ku njaaloo nañ ko caw 100 yar wala nañ ko jam bam dee, loolu maanaam ay jawaabir lañ, te mooy kuñ ko def rek bu boobaa Yàlla jéggal na la bàkkaar. Ku njaaloo buñ ko dóoree 100 yar bu ca dee Yàlla jéggal na ko bàkkaaram Yàlla, aljanna la jëm. Buñ ko jamee tamit bu dee aljanna la jëm. Wante nag ñoom tey buñ leen defee fii loolu, buñ dee tamit tabaarakallaahu safara lañ jëm. Waaw, du nekk ci ñoom jawaabir. Am na ñu wax loolu. Moo tax mu ne yaa nisaa nabi, yéen soxnaa yonantu bi, man képp koo xamee ne yaati dikk na mu min kunna ci yéen bi faahishatin ci ñaawteef mubiinatin buy aji, maanaam mubiinatin bay aji biir, yu daaf def na ful loxo ñeel ko al azaabu mbugal ma di fay ni ñaari ful, wa kaana nekk na zaalika loolu le yasiran di aji jàppandi alallahi ci Yàlla. Bon mi ngi noonu. Ba tey wa man képp koo xamee ne yaqnut maanaam topp na min kunna ci yéen lillaahi ñeel Yàlla wa rasuuli ak yonantum bi, wa taxmal ta mu jëf saalihan jëf juy aji bi, nuutihaa danañ ko jox ajrahaa payooru jëfam maratayni ñaari yoon, wa a'tadnaa xadd nañ ba tey lahaa ñeel ko moom kookale risqan wërsëg Kariman buy aji tedd te mooy aljanna. Yàlla nee na kem tamit bu ngeen defee lu bon dañuy double mbugal ma, bu ngeen defee lu baax tamit dañuy double maanaam payoor. Waaw, bu ngeen defee lu baax tabaarakallaahu ñu double payoor, comme ni nga xamee ne bu ngeen defee lu bon tabaarakallaahu ñu double maanaam mbugal ma. Moo tax képp koo xamee ne ci yéen topp na Yàlla ak yonentum bi, jëf-jëf yu yiwe, bu ëllëgee bu ñuy fay jigéen ña def loola benn, moom ñaar lañ koy def, ñaar lañ koy def, ndax seen tolluwaay tax. Moo tax mu ne waman képp koo xamee ne yaqnut topp na min ku na ci yéen lillaahi ñeel Yàlla wa rasuuli ak yonentum ba, wa taxmal ta mu jëf saalihan jëf ji ajiwe, nuutihaa danañ ko jox ajrahaa payooram marratayni ñaari yoon, wa a'tadnaa xat nañ lahaa ñeel ko risqan wërsëg kariman buy aji tedd te mooy aljanna. Waaw. Ba tey yaa nisaa annabi, yéen soxnaa yonent bi, lastunna nekku leen ka ahadin mel ni kenn mina nisaa yi ci jigéen ñi, in ittaqaytunna ndéem ragal ngeen Yàlla ba def li leen sant. Léegi nag falaa taxda'na bu ngeen suufeel bil xawli ci ay kàddu, fa yatma'a dana xemmeem allazi góor ga nga xamee ne fii qalbihi nekk na ci xolam maradun maanaam lompoñu pas-pas. Waxul na na ngeen wax ak ñoom xawlan wax maxruufan maanaam bari buñ xam. Ba tey tamit yéen soxnaa yonent bi na leen wóor ne melu leen ne maanaam soxna yi ci des de, yéen lépp lu ngeen def mu siiw. Waaw, donc defu leen sax ñu leen tuumaal, soxna Aysa tuumaal nañ ko njaaloo. Bon nag tabaarakallaahu na ngeen bàyyi seen xel bu baax a baax a baax ci seeni jëf. Bu ngeen ragalee Yàlla daal na leen wóor ne yemu leen ak kenn. Bon ci ngay déggee ne soxna si kilifa daal bu toppee borom këram topp boromam yemut ak kenn. Mais nag bu sàgganee ba deful lii maanaam moom ñëpp a yem, wala sax maanaam nit ñee ko yées, moo yées. Moo tax Yàlla indi charte ne in ittaqaytunna lastunna ka ahadin mina nisaa'i in ittaqaytunna. Bu ngeen ragalee Yàlla daal melul leen ni kenn. Dañ cey déggee nag mooy bu ñu ragalul Yàlla ñëpp leen maanaam tane. Ba tey tamit mu aaye leen ne leen am na ci ñi topp yonent bi ñoo xam ne ay naafiq lañ. Tabaarakallaahu, ko ñooñu bëgg lu may tilimal seen der. Moo tax bu ngeen di wax ak ñoom na ngeen di wax ak ñoom farata, te tamit kàddu yi na dëgër. Ndax tey am na ñoo xamee ne tey boo waxee ak ñoom kàddu yu oyof rek, bu ko defee ñu jaar feneen wax la leneen. Waaw, ba leneen mën naa xew, donte rek lu jomb la ci ñoom. Moo tax itam bu ngeen di wax ak ñoom na ngeen wax ak ñoom kàddu yu ñu xam, te mooy kàddu yu farata, bu jeexee ngeen noppi, te kàddu yi tamit tabaarakallaahu na dëgër bu mu oyof. Loolu tamit gannaaw bu ko Yàlla santee soxna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, soxna yëpp war nañ cee roy. Soxna su ne rek war naa fexe buy wax ak góor goo xamee ne tabaarakallaahu nekkul armanteem, na bàyyi xelam, na wax farata, bu farata ji jeexee mu noppi. Ba tey tamit kàddu yi na dëgër bu mu oyof. Ndax tey am na ci góor ñoo xam ne seen maanaam xol yi malade moo ci nekk. Maanaam bu kàddu yu oyofee rek mën nañ laa wax leneen, loolu mën naa nekk buntu ba leneen xew. Moo tax na ngeen di wax ak ñoom kàddu yu xam, te mooy kàddu yu farata, bu jeexee ngeen noppi, te tamit kàddu yi na dëgër. Moo tax mu ne falaa taxda'na bu ngeen suufeel bil xawli ci ay kàddu ñeel góor ñi. Fa sabab soosu yatma'a dana xemmeem allazi waaja nga xamee ne fii qalbihi nekk na ci xolam maradun maanaam lomp ñu pas-pas. Waaw, waxul na na ngeen wax ak ñoom xawlan wax maxruufan bari buñ xam. Ba tey wax xar na na ngeen sax fii buyuutikunna maanaam ci ay kër seen, na ngeen sax maanaam ci seen néeg yi bu ngeen génnati. Waaw, wala tabarrajna bu ngeen génn tabarrujal jaahiliyati kem génn way réer ñi, al uulaa ñi di way maanaam ñi di way njëkk. Waaw, bu ngeen génn kem génn maanaam jaahiliya ñu njëkk ña. Nee nañ mooy laata lislaam di ñëw, jigéen bu boobaa daana sol yére yu rafet, yére yu cher, taxaw ca mbedd ma, te maanaam xaw a li ñu tuddee charmante, tabaarakallaahu, taxaw ca mbedd ya di rëbb góor ñi. Jigéen ñi bu njëkk ba noonu la ñuy def, di gën a xewaat. Waaw, gis tàkkusaan bu jotee rek nga gis ñu sañse sol yére yoo xamee ne tabaarakallaahu ku leen xool rek bu ragal Yàlla nekkul ci yow rek sa xel dañ leneen. Bu ko defee gàddu seen saag yi toog mbedd yi defuñ dara. Waaw, lu ëpp ci jigéen ñi noonu la ñuy def, defuñ dara. Waaw, bu génne ñu ne xaaral mu génn doxantu ci. Lislaam nanguwul jigéen buy doxantu. Lislaam jigéen daf kaa jàppee muy valeur, muy parfum bu cher. Parfum bu cher nag bu bëggee seeraayam boobu des na moytandiku maanaam bëri lu muy tijjeeku. Bëri lu muy tijjeeku rek bu yàggee xel maanaam xetam nga sàlli, day jeex tàkk, ko defee loxo kese fay des. Waaye tey gis nga ko ñu bëree bëri maanaam seen fooraay boobu maanaam sàlli nañ ko ci jigéen. Waaw, ba tey tamit jigéen Yàlla daf kaa jàppee maanaam muy jamaa. Jamaa moom bu bëggee mucc ci loxol tabaarakallaahu sàcc ak ya ca aju, na moytandiku bëri lu muy feeñ.
Bëree lu muy feeñ rek léegi tey ñu sàcc ko. Moo tax nañ ci bàyyi xel. Jigéeni jaahiliya ñoom ñoo daan def lool. Léegi nag dafa mel ni ñëwaat na ci jamono, tabaarakallaahu, dafa mel ni kon àdduna na mu njëlbee woon noonu lay jeexee rek. Waaw, moo tax nañ ci bàyyi xel. Jigéen daal li ko gën a jig mooy toog këram. Toogee këram rek jàmm rek ay xew. Bu ko defee moytu ni ku bëri lu muy génn. Bu ko defee seytaane du am ci moom yoon, lu dul maanaam baaxul tamit du am ci moom yoon. Moo tax mu ne waqarna, na ngeen sax, fii buyutikunna, ci ay néeg seen, wala tabarrajna, bu ngeen génn, tabarrujal jaahiliyati, kem génn ak way réer ña, al uulaa ñi di way njëkk. Waaw. Wa aqimna, na ngeen taxawal asalaatu julli, wa aati, na ngeen joxe azakata azaka, wa ati, na ngeen topp Allah Yàlla wa rasulu ak yonentum ba. Xamal ne innamaa yuridullahu, di na mu Yàlla ci lii mu leen digal, li yuzhiba, nga maanaam ndare mu demal, ankum walis leen, arrijsa bàkkaar, ahlal beyti, yéen maanaam ahlul beyti, yéen waa kër yonentu bi, wa yutahhirakum, mu laabal leen, tathiiran ak laabal ci bàkkaar. Yàlla digal na leen maanaam ñu taxawal julli, joxe asaka, topp Yàlla ak yonentu bi sallallahu alayhi wasallam. Ba waxee topp Yàlla ak yonentu bi rek, digal na maanaam firndeel na la mu njëkkoon a wax, dugalaale na ko, te mooy aqimna salaata wa atina zakat. Ndax topp Yàlla ak yonentu bi dugal na joxe asaka, dugal na ci tabaarakallaahu taxawal julli. Mais taxawal julli ak maanaam joxe asaka dafa nekk sangi jaamu Yàlla yi. Am na lu ci leeraloon ci tafsir yi la passé, xam naa tey du fi xaj. Moo tax nag tabaarakallaahu mu dugal ko ba pare mu mësalaat. Yàlla lim na mu ci lii mu leen digal ngir na demal sobe walis leen, ngir bu ngeen moytandikoo yi sobeek lépp lu bon dana leen sori. Mais nag bu ngeen ko defee rek tabaarakallaahu sobe tax rek. Gis nga ko tey jigéen ñi diggante bi yoon yeeg yi jàmbat yi ci ëpp, faru rab yeeg yooyu yëpp sobe yooyu taq leen. Li ko waral rek mooy génn ak génnee noo xam ne waru faa génn. Loolu képp la. Moo tax mooy innamaa yuzhibu llaahu, xamal naka de dina mu Yàlla, li yuzhiba, ndare mu demal, ankum walis leen, arrijsa sobe, ahlal bayti, maanaam yéen waa kër yonent bi, wa yutahhirakum, mu laabal leen, tathiiran ak laabal. Bon jigéen ñi nañ toog seen kër, maanaam restez chez vous la ñuy wax xaw ma. Waaw, wante bu couvre-feu bi passé nag jigéen ñi moom nañ def seen couvre-feu bopp. Ndax tabaarakallaahu moo leen jig, moo leen mën a muccal maanaam ci corona, maanaam corona bi ñuy tuddee maanaam viol ak ya ca aju. Yooyu yëpp restez chez vous maanaam moo leen ci mën a muccal. Moo tax nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Bu ñu ko defee mucc, mucc le, bu ñu ko defee tamit maanaam loru lor ñeneen ñi tamit. Yal na Yàlla defal dégg topp. Xam naa di jaajëfal mboolem ñu doon déglu tafsir bi, tabaarakallaahu ci internet bi ak ci jàkka ji, di sant sëñ Cheikh bu baax moom mi leen koy jottali. Di ñaan Yàlla bëggloo ñu Alquran, boole ñu ci ay ñoñam àdduna ak àllaaxira, sàmmloo ñu ay digleem, bàyyiloo ñu ay tereem, barke wàcce ci ñun. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi.